Mbokk internet yi Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci topp bi ngeen ñu topp. Xibaar ba daanu na démb, ngeen yëgandoo ko yëpp. Am ñu ci mer lool, am lu leen metti di Ousmane Sonko bi nga xamante ni duñu mën a bokk ci élection présidentielle, ndax dañu ko daal 6 weeri kaso ak 200 millions ci mbiri diffamation ñeel digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang. Dégg ngeen nag xibaar bi ci jib, ki nga xamante ni mooy ki lay jox lii, li mu ci wax yaakaar bu tas, waaye ñëwaat na ni am nañu possibilité ba léegi daal di déposer ak recours wala sax topp yoon. Ki nga xamante ni nag moom mooy Maître Khoureychi Ba, dégg ngeen également li mu ci wax ni Ousmane Sonko mënul bokk. Am ñu ci mer, sénégalais yi nag war ci wax seen gis-gis. Looloo wala reportage bi nga xamante ni dañu ko bëgg a def, laaj sénégalais yi seen xalaat ci mbir mi, naka nga ko sa gisee. Ndax fii ñuy wax ak yéen ci wàllu yoon, Ousmane Sonko dañu ko génnee ci fichier électoral bi, maanaam d'ici 5 ans du mën a bokk ci élection présidentielle. Ban gis-gis ngeen ci am? Loolu mooy laaj bi nga xamante ni man ak papa sama cameraman dañuy bëgg a doxantu laaj ko sénégalais yi ban gis-gis lañ ci
Yëg naa ko démb, affaire Sonko bi. Waaw, yëg naa ko moom.
Gisee?
Ah mais ça les souhaité, am na ñoo xam ne loolu moo leen gën a la. Gars yi, ils ont réussi ça bañ a bokk. Réussir nañ ko, jaare ko ci ay procès. On vit avec.
Ah, luñ ko daan mënu koo tee bokk. Waaw, loolu moom.
Mais dañ ko génnee ci fichier électoral bi d'ici 5 ans.
Xam nga dañ koy génne si fichier, loolu yoon dafa taxawaat ne nañ ko dugal si fichier électoral.
Est-ce que timing bi gée na seen?
Loolu amul timing, loolu moom amul. Dañu waxoon yoon bi nga xamante dafa àtte, daf ne nañ ko dugal immédiatement, nu mu gën a gaawee nañ ko dugal. Loolu moom amul kii quoi. Waaw, xam nga tey Sénégal nekkul réew moo xamante ni day neex nii rek mu ne diw di bokk. Tey lii bu jàllee, bu subaa bu neexee beneen président buy ñëwaat, benn nit du fi nekk président ku dul moom ak doomam wala keneen ku ko neex. Ndax toog nelaw ba heure bu la neex nga ne diw dama koy génne ci fichier électoral, amul benn yoon bu ko wax. Loolu nekkul loo xamante ni sénégalais war nañoo toog sax di ko déglu, di ko kii quoi. Wax dëgg Yàlla, sénégalais yi waruñ ko nekk sax di ko xalaat naan dina bokkam di bokk, ndax dem nañ ci yoon, yoon jox ko dëgg, ñu demaat ci yoon, yoon jox ko dëgg. Man démb bi ñu demee ci yoon tam naa naan ban yoon lañ dem.
Saa yi déggu li ma la wax, Ousmane Sonko, gis nga man xam nga kan laay conseillé? Jeunes yi laay conseillé, nañ arrêté ñu dem liggéeyi. Gis nga fii ku fi liggéey di nga am, ku fi liggéey, caméra bi laay xool ni ku liggéey, jeune bu liggéey rek di nga am, jeune bu góorgóorlu Yàlla fekk si la.
Mais jeunes yi dañu bëgg changement aussi.
Waaye ban changement? Lan mooy changement? Saa yi changement du ay caaxaan de. Gis nga tubaab yi nii, seen maam yi liggéeyal nañ leen ay plus de 80 et quelques ans ba ñoom tey ñu ñëw di ci dóor. Adduna moo demee noonu.
Man moom xaw ma gars yi dañoo yëpp, xaw ma gars yi dañoo miin, mais sa benn copain moo ma ko wax, sa benn copain moo ma ko wax keroog. Mais man damaa tiit sax, billaahi. Damaa ñëw ne ko: mais man danga may mbalak wala danga may tooñ yow? Loo xamante ne wax nañ ko ba lépp mat, ma gis gars yi di def genre vote boobu, xaw ma sax nu mu tudd. Ma gis kii mooy maître bi, kii maître Clédor, waaw, di def. Ma ne waaw, loolu conclure nañ ko juge, léegi lan lañ bëggaat quoi? Man instant loolu moo ma jaaxal, man moom instant damaa jommi si Sénégal quoi.
Ñenn ñi jàpp ne Ousmane Sonko lii amaana moo ko yóbbu boppam ci déclaration yi, si yenn wax yi tëkku beeg yooyu. Loolu noo ko gisee?
Non, Sonko yóbbuwul fenn boppam, Sonko yóbbuwul fenn boppam. C'est que dafa bëgg réew mi, gis am lu ko fi metti, mu bëgg koo faj, mu taxaw samp dëgër ne dafa war a doon président pour gérer loolu. Xam nga, waaw, ñi ci kaw nag ñoom dañoo am doole, kuñ bëgg a jëlee fii moom dañ la fiy jëlee. Yow xam nga ni mu demee, mooy loolu. Mais Sonko mënoon nañ koo ba ak xol bu rafet, ah, ñu jox ko réew mi, mu teg ko ci programme. Ñun jeunes yi sax xam nañ ne Sonko moo gën ci ñun, ñëpp xam nañ ko. Mais dañoo war a jël réew mi, ñu jox ko koo xamante ne tey yërëm na nit ñi, yërëm na sénégalais yi, comprendre nga, mu jël réew mi mu defar ko. Comme ñu ci mel ni ay Sonko. Sonko tey jii nii buñ ko génnee si élection yi, ñun kan la ñuy desee? Da ngay gis ko koy votel, yow ku ñeelok ba koy votel, koy votel tey jii.
Non, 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 man pour loolu man gisuma loolu, parce que li tax gisuma loolu mooy lan? Fekkee deuxième Mame Mbaye Niang bi, plateau yeeg, maanaam boo demoon ci télévision yi, kenn ku seen def na ci débat avant Sonko di ci wax, kenn ku ne wax na ci. Maanaam loolu gone yi ci mbedd mi sax du noonu toog di ci wax. Pourquoi Sonko wax ci rek ñu jël ko indi, jël affaire bi yóbbu ko foofu noonu? Loolu politique moo ko lal. Bu ci keneen waxoon kenn du ko lijjanti. Sonko rek moom moo ci wax, affaire bi gars yi jël ampleur bi yóbbu ko fu leen neex. Mais tamit xam nga loolu politique la pour jël benn nit rek, benn nit boo xamante ni sëñ yow 5 ans ngi nii nga topp ko. Mais am na loo xamante ni sëñ bi kii dafa am ndimbalul Yàlla sax, mais am na ñu doon heure bi mooy loolu, beneen nit ngay wax waaye du doon ñoom. Waaw, pour man daal, man Sénégal gii ma gis nii daal, man xamatuma sama réew. Man bu Sénégal dafa am lu ko yàq. Sénégal bu ñu waxee ñu naan dëkku Cheikh Ahmadou Bamba, dëkku Maam El Hadj, ñooñu bu ñu ñëwoon tey dañuy gedd Sénégal. Sénégal doonatul réew.
Dara.
Mais ñenn ñi ni situation fi mu toll nii am na ñoo xam dafa leen arrangé.
Ñan la arrangé? Comme ñan?
Ñenn ñi jàpp ñi bokk ci Yewwi, am na ñoo xamante ni dañu doon ànd ak Ousmane Sonko, mais gëmuñu ko ndax ñoo ko waxloo ba mu dugg ci guute.
Waxloo wuñu ko, amul kenn ko waxloo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lépp lu muy wax dafay jël responsabilité am, amul ku bokk ci Yewwi koo xamante ni moo koy waxloo.
Ousmane Sonko li mu wax moo jël responsabilité am wax ko. Waaw, amul kenn ko bokk si Yewwi, amul kenn koo xamante ni Ousmane Sonko moom gis nga ku jàpp ne Ousmane Sonko arrangé wul la nga jàpp yéene ko leneen tam yaa ngi am kii. Ousmane Sonko gis nga bu bokkutoon sax moom képp kum ñu joxoñ, képp kum joxoñ ñi mu àndal, ñoom àndal moom la ñuy kii. Waaw, képp ku jàpp ne yow ngay war a def lu nekk, kooku sa bopp ngay war rek. Képp ku àndoon ak Ousmane Sonko démb ñu naan war na, kooku warul Ousmane Sonko, boppam la war. Ndax balaa nga koo xamaat élection doon tey da nga xam ne sa bopp nga war.
Waaw. Nu ñu neex la ñuy waxee, xam nga yooyu tamit mënul ànd ak réew mu dox. Nañ waxante dëgg, ñun jeunes yi nañ xoolaat suñu bopp. Man ay Macky Sall ay Sonko.
Président mu ñëw baax.
Ku ñëw baax na. Xam nga la laay bañ grand, man damaa xeex bay bëgg a dee, te ba ma xeexee ba léegi gisuma rendement. Xam nga kon xeex moom taxul dara sotti. Jeunes yi nañ nekk ci li ñu war a nekk, mat seen matu bopp, bu leen kar kenn jaral ci àdduna ñuy xeex ay bëgg. Ma Waaye dama ne la nguur ki yor sa réew waroo ko bëgg.
yi di ñëw.
Yow waroo xool sa xol bi li koy diriger ci kooku, déedéet. Kooku moom moo war a fexe essayer yow di la bëgg, yow di def ay pas pour yow nga mën ko supporter. Mais jeunes yi nañ bàyyi di jël seen xol yi di ko jox ay nit, après bu subaa ñu def ñu noonu. Def nañu ko yàggul, ñu bëgg ñu defaat ñu ko mel ni ñoom yeewuñu pour lan.
Waaw, ban yoon lañ dem? Ndaxte yoon boo xamante ni jox na ko dëgg, ñi nga xam ne ñoo war a appliquer yoon ne non non bañ, ñeneen taxawaat ñu demaat ci yoon, yoon joxaat ko dëgg, ñu bañaat, ñu dellu demaat fa ban bañ demee fan lañ dem laa xamut fu ñu dem foofu. Man jàpp naa ne foofu normalement bu ñu fa demee tam man xaw ma daal, ndax bu yoon atte woon jox Ousmane Sonko dëgg tam comme noonu lay demee waat rek. Moo tax man daal xaw ma lan moo fi am, wax dëgg Yàlla.
Parce que décision justice la, mënoo koo forcer.
Ci jàpp ni jaay doole la.
Non, mais yow mi posé question bi sax xam nga lan la. Yow mi posé question bi Xam nga lan la, xam nga ni carrément volonté mu bañ a bokk.
lan la?
Diffamation boo xam ni un an ci benn procès lépp ñu kale ko ci un an. Xam nga loolu boo waxul diffamation lan la, boo waxul bañ bu bokk looy wax.
Waaye Sénégal démocrate dara dafee amut. Sénégal lu waaye neex def fii, dëkku jaay doole la, jëkku daay doole, ku am doole wan ko ki amul doole. Sénégal ki am day gën di am, ki ñàkk day gën di ñàkk. Moo tax boo xoolee nii gis nga jeunes yi ñu ci bari jël géej gi, ñii jaar ci yoon suuf yi, ñii ñuy dee parce que seen réew amatuñ ci yaakaar, parce que néewalante doole bi moo fi ëpp. Man pour man Sénégal day gën di yàqu, day gën di fekkee nii la nar a doxee. Waaye sëñ bi Sénégal mooy loolu quoi.
Non, fii moom démocratie amul moom, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla. Démocratie bi da nga koy dégg noonu rek. Yow démocratie booy génn di manifester sax ñu lay dóor. Man instant su ma taxoon fii ne damay tax mosuru tax ay dégg ba léegi nga gis gendarme yi ñëw di ma dóor ay lacrymogène, te man lacrymogène séquma ko, ñemewu ma ko. Lacrymogène su ma fii lay jàpp, xam nga rek am na am yoo xam te ne dëkk bi dafa metti quoi, foog gars yi xoolaat. Instant yi ñu Sonko mi ñu génnee nii, man gaw ma ne dina tax lu mu war a am du ko am. Bu waree doon président far force da koy doon. Man te man sax dama gëm ne suñu cinquième président moom la quoi. Du ma fi nekk nag di wax te borom caabi bi di ma rëbës wóorut.
Xaw ma yoon moo fi am, xaw ma doole moo fi am, waaye daal Ousmane Sonko moom incha Allah dina bokk si élection yi am Sénégal. Ousmane Sonko dina si saf sàpp incha Allah.
Bu ñuy yeewu, gars yi nañ yeewu. Ñun ñëpp ay morom lañ fii, kenn ragalul kenn fii, kenn ragalul kenn. Mais gars yi nañ liggéey te bàyyi seen xol yi, ñuy seen xol yi dirigé na leen torop. Bëgguma kenn ku may xam nga laa bëgg, Yàlla ak yonent bi, Serigne Touba ak samay ñaari waajur ak ñi ma jege, samay xarit ak samay nit. Man ñooñu laa bëgg, bëgguma keneen. Nguur amul benn président bu fi ñëw man ngay nekk sama star, maay nekk sa star, parce que da nga ñëw pour liggéeyal ma. Lan la? Où est le problème? Ñëw pour liggéeyal ma, après may topp di la dawal, di la yuuxool, di la pour lan? Gars yi nañ yeewu, gëm seen bopp.
Waaw, yaakaar bu tas la loolu, yaakaar bu tas la. Man saa xamatu fu may taxaw, man miy wax ak yow nii instant bii nii, boo waxee moo la waxee dëgg, Ousmane Sonko laa amoon ci moom yaakaar, ñi si awma ci kenn yaakaar. Su ma jëlee sama carte dem daan damay voté ji, ki may voté nii mooy loolu quoi, damay dem def ko nii rek, mais mooy loolu. Man ki ma amoon yaakaar mooy Ousmane Sonko, moom laa jàppoon noonu kii moom mooy sensé affaire yi. Waaye ñii fi des nii ne, mais nag ku mu joxoñ man kooku laay dem wuti ko. Ku ma dem ba nga xam ne kii am naa yaakaar ne moom mooy defar, moom moo ñu gën a moo ñu mën a génne ci situation yi, man kooku laay dem ma jox ko sama carte. Mais sénégalais yi tamit nan yeewu bu baax a baax baax, ak nu mu mën di demee nan yeewu, même bu Ousmane Sonko bokkul nan yeewu bu baax, xool ki ni jox seen carte daal, ndax mooy loolu quoi, foofu rek fa la xeex bi nekk. Instant bi génn di yor ay yet ak xeer nii, non non non, affaire bi nañ ko tege nee. Mais tamit nag gars yi waaj élection yi nii, campagne bi nii du yomb de, bàyyi bu yaakaaree nii am na.
Waaw, mais c'est pas moom moo nekkul moo fi njëkk wax. Birahim Seck bind na livre ci loolu, keneen keneen, y a tous les plateaux, ku ci nekk bind nga si livre. Am yoo xam ne jarul coow quoi, mën nañu xool lu mu naay see rek, parce que Sonko moom lu mu am am na ko pare, gars yi bëgg nañ ko.
Nit ñi moom bëgg nañ ko ba pare.
Ñenn ñi ni Ousmane Sonko lii mënoon na ko éviter, jële xibaar ñu laaj la fan nga ko jëlee, nga ni si internet bi laa ko jëlee. Est-ce que gisoo ni dafa xaw a faible mbir mi?
Non, xaw la faible. Xibaar boobu sunu maam yi maamaate yi sax xamoon nañ ko avant Ousmane Sonko di ko wax. Loolu moom ay kii la rek. Loolu moom ñuy wax ñu yàq yi ñoo koy wax, maa loolu ñi bokk ak ñoom wax nañu ko. Même Mame Mbaye Niang, man bu ma doon moom wala may njabootam, dinaa am gàcce dem di porte plainte Ousmane Sonko, ndax lu nekk saaga na ko Ousmane Sonko guddi bëccëg, lu nekk wax na ko Ousmane Sonko. Si problème moom Adji Sarr taxaw na, journaliste yëpp taxaw, mu ne leen am naa ay vidéo, naa ko indi teg. Sonko est-ce que jox na ko comme kii? Xam na yoo xamante ni kii la quoi, am na yoo xamante ni gàcce la sax, gàcce la Mame Mbaye Niang di porte plainte Ousmane Sonko ba ñuy yegg fii nit di ci ñàkk bakkanam, ndax Mame Mbaye Niang guddi bëccëg lu nekk wax na ko Ousmane Sonko. Ñeen ñëpp tajee ngeen mu ne am naa ay vidéo Ousmane Sonko, saaga ko lu nekk, Ousmane Sonko yëgul lu ko yaram. Ousmane Sonko wax benn baat, Mame Mbaye Niang mbir mi du moom quoi, mbir mi xam nga ay langaamu la rek, waaye Mame Mbaye Niang du ci dara. Man gëm naa ne Mame Mbaye Niang du ci dara quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, lii daal Mame Mbaye Niang du ci dara.
Waaw, yaakaar bu tas la loolu, yaakaar bu tas la. Man saa xamatu fu may taxaw, man miy wax ak yow nii instant bii nii, boo waxee moo la waxee dëgg, Ousmane Sonko laa amoon ci moom yaakaar, ñi si awma ci kenn yaakaar. Su ma jëlee sama carte dem daan damay voté ji, ki may voté nii mooy loolu quoi, damay dem def ko nii rek, mais mooy loolu. Man ki ma amoon yaakaar mooy Ousmane Sonko, moom laa jàppoon noonu kii moom mooy sensé affaire yi. Waaye ñii fi des nii ne, mais nag ku mu joxoñ man kooku laay dem wuti ko. Ku ma dem ba nga xam ne kii am naa yaakaar ne moom mooy defar, moom moo ñu gën a moo ñu mën a génne ci situation yi, man kooku laay dem ma jox ko sama carte. Mais sénégalais yi tamit nan yeewu bu baax a baax baax, ak nu mu mën di demee nan yeewu, même bu Ousmane Sonko bokku nan yeewu bu baax, xool ki ni jox seen carte daal, ndax mooy loolu quoi, foofu rek fa la xeex bi nekk. Instant bi génn di yor ay yet ak xeer nii, non non non, affaire bi nañ ko tege nee. Mais tamit nag gars yi waaj élection yi nii, campagne bi nii du yomb de, bàyyi bu yaakaaree nii am na.
Xam nga man damay respecté ñëpp, ku nekk nag dinaa la respecté sa choix, mais lu jëm ci réew pour ñëpp, non, amul kenn ku ma ciy may dara. Jeunes yi nañ dem liggéeyi.
Nañ liggéey bi moo amul.
Dama ne la grand, fii ñan ñoo fi nekk, ñan ñoo fi gën a puissant nga foog? Pël Fuuta yi, ndereng yi ñoo fi gën a puissant. Da nga leen di fëgg léegi ne leen 100 millions laa soxla, ñu lijjanti ko, parce que xeebuñu dara, xeebuñu dara. Man liggéey laa lu ne, lii nii moto moo ko def. Damaa teel a man ni laar laa teel a bàyyi jàng, du dugg fii di génn fii di def nii di def nii, ba tey Yàlla ñëw. Xam nga ñu ngi sant Yàlla nag. Xam nga àdduna moo noonu la war a di doxee. Jeune da ngay am ay principe, am looy bañ. Mais jeunes yi léegi boo xoolee dafa mel ne amuñu sax ay waajur quoi. Booy def dara sax di nga xaw a ragal sa yaay, wala mu ngi sama yaay bu déggee lii fa laa jëm, sama papa bu déggee lii fa laa jëm. Pour lan? Léegi gars yi seen téléphone nu mu leen jegee noonu lañ ci mën a waxee lu garaaw. Pour lan? Ay xale yu ndaw.
Non, su yaakaar jeunesse mënu ko, kenn mënu koo tas. Yaakaar jeunesse moom ah kenn mënu ko tas, budul bii di bële.
Xaaraat d'ici 5 ans plus.
Ah mais loolu dara, moom xaar na ba am 40 ans doogu politique, ce n'est rien. Xaar na ba am 40 ans wala 42 ans wala 43 ans doogu politique, on peut entendre ça. 5 ans bëriwul, 5 ans c'est comme lendemain rek, incha Allah Yàlla baax na.
Tey jii man su ñeema ku may votel, aw ma ku ma mën a votel. Xam nga nañ ñu joxal Sonko suñu réew mi nii, xam nga, wala koo xamante nii tey taxawaay na taxawee comme Sonko doon taxawee, ñëw xam nga di wax lu nit ñi mën a dégg, ñu am si yow confiance pour mën laa jox suñu réew. Mais réew du dañuy jóg rek di ko jox ay nit, xam nga, ñu toog benn 4 ans, 5 ans, ñu ne doyal nañ ci moom, bëgg koo yëkkati. Loolu dafa naayisul, dafa naayisul. Xam nga Macky sax mooy loolu noonu, Macky liggéey na, mais xam nga ñi ci wetam ñoom ñoo xamul job bi fu mu toll, ñoom ñoo mënta liggéey ñi ci jobam. Mais Macky amul benn problème, amul benn problème. Gaayam fal ñoom ñoo joobut. Léegi nag ñëpp dañuy jël lépp yë dañ koy sëf Macky, te du Macky kese. Xam nga réew mi daal war nañ ko tegaat ci programme ba ku ne mën ci yéeg sa bopp, ñu joxe présidentiel, joxe ñëpp. Xam nga mooy loolu. Man sax dama ni woon du ma votel papaay kenn, parce que da ngay votel papaay jàmbur, xam nga seen doom yi la romb ak ay oto yu normal, comprendre nga, di la paap te yow yoroo nga toog, xam nga gérer benn action, benn càq-càq wala benn, xam nga yeneen ak yeneen. Man dama ne woon du ma votel papaay kenn, mais bëgg naa jox nag sama carte koo xamante ne bëgg na defar réew mi, ma teg ko ci loxoom, mu teg ko ci programme, parce que réew mi sama réew la sax laa wax, parce que man mi sax ku ma joxoon président ma teg ko ci yoon, ma teg ko, parce que mooy loolu.
Waaw, loolu moom amul problème, ay arrangé.
Ngay wax sénégalais yi, jeunesse.
Jeunesse bi yëpp nañ takk rek, bu ñu déglu wax yi, waaw, yenn nit ñi di leen découragé di nangam, bu ñu déglu kenn, nañu xam ne incha Allah lu si des bëreetul. Ku muñ 10 at ak nangam, lu des matul 50 jours, mën nga toog ñu xaar incha Allah 2024 ñu soppi li fi nekk, teg Sénégal si yoonu siraatal mustaqim. Loolu kese moo fi nekk quoi. Sénégal moom incha Allah léegi teg ko si yoonu siraatal mustaqim rek moo fi des, amul leneen. Loolu rek la Sénégal yëpp di xaar. Waaw, mooy Sénégal ay stade, ay nangam, ay nangam, yooyu yëpp Sénégal xaaruñ ko. Sénégal goo xamante ni Képp ko nga xam ne yaa ngi yeew, yaa ngi am xel ne su ma yeewoo dinaa ñibbiwaat si jàmm. Sénégal googu la ñuy xaar, mooy Sénégal goo xamante ni Sénégal siraatal mustaqim. Incha Allah 2024 na Sénégal sën yëpp toog xaar ko, incha Allah. Waaw, jaajëf waay.